Maaleykum wa rahmatullah, mbokku population Ndiédieng. Man docteur Abdoul Aziz Mbodj, candidat Yewwi Askan Bi ci mairie Ndiédieng, man maa leen di nuyu, di nuyu borom dëkk yëpp, di nuyu imam yëpp, di nuyu góor ñi, jigéen ñi, di nuyu mag ñi, ndaw ñi, di nuyu catégorie socio-professionnelle yëpp, transporteur ba ca commerçant, jàngalekat ba ci jakartaman, jaar ci sàmm ak béykat, bawuñu kenn. Di nuyu, di bàyyi xel doomu Ndiédieng yi nga xamante ni ñu ngi ci biti di daani seen doole ngir Ndiédieng, ngir seen njaboot. Di nuyu doomu Ndiédieng yi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew daani seen doole ngir Ndiédieng, ngir seen njaboot. Di wax ne yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu ci ndorteelu campagne électorale bii nga xamante ne ni ñu ngi ciy dugg, di ñaan mu nekk campagne boo xamante ne dina am ci Ndiédieng ci dal, dina ci am ci jàmm, dina ci am ci ni nga xamante ne ni noonu la ko loi waxe, moo ñu def ko te dem ci élection ci jàmm. Di leen wax ne ñun Yewwi Askan Bi, ci njiit la di ñun Abdoul Aziz Mbodj, ñun jàmm lañ woote, waaye changement lañ woote. Chaque jour moo wax ko, nee naa leen sama engagement politique bii duma ci wax lu nekkul noonu, duma ci sos, duma ci toftal loo xamante ni nekkul noonu. Waaye nag Ndiédieng moo ñu gënal lu ne, parce que suñu engagement politique Ndiédieng moo ko waral. Donc di woo ñëpp, di wax candidat yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo rang, di leen wax ne bonne campagne électorale. Yàlla nañ Yàlla may campagne bu neex, campagne bu baax, bu ànd ak jàmm. Ci jàmm jooju nag la ñuy woo ñëpp. Nañ def campagne programmatique. Askan bi ñu mature lañ, xam nañ seen bopp, mën nañ tànn ku leen neex. Nañ def campagne bi nga xamante ni ñii nga xam ne dañu proposer alternative, nañ proposer alternative. Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci mairie ba, xam ne dañuy défendre seen bilan, nañ défendre seen bilan. Donc lii mooy li nga xamante ni yaakaar naa ne loolu la loi wax ci campagne électorale. Yaakaar naa Ndiédieng amul luñ fay yàq, amul luñ fay toj. Donc lépp lu fa nekk suñu alal la. Jàmm Ndiédieng mooy suñu jàmm. Ci jàmm jooju lañ bëgg, ci jàmm jooju la ñu woo ñëpp, di ci woo askanu Ndiédieng yëpp, ne leen déglu leen nit ñi, accueillir leen leen, wante bu leen kenn dugal ci li nga xamante ni nekkut noonu, bu leen kenn dugal ci wax ju bon, bu leen kenn dugal ci justement ci fitna, parce que loolu du tax. Loolu moom moo ñëw campagne bi. Li tax mu jóg mooy que ay wax ak askan bi, wax leen lan lañ bëgg, te bu ñu demee ba le 23 janvier, askan bi tànn ku leen neex. Donc maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax ne suñu programme dina génn, équipe expert bi pare nañ ci, donc validé nañ ko, nañ ko publier tey, te donc danañ fexe boog fépp nekk nit nekk ci Ndiédieng mu jot ko. Voilà, donc wasalaam, jërë ngeen jëf, bonsoir.